Nee leen ko ñun faalewuñu ndeyam, faalewuñu baayam, parce que ndeyam moomul réew mi, baayam moomul réew mi. Dégg ngeen li may wax?
Kii di Assane Diouf ni pare na jàppale ki nga xamante ni nii moo di Farba Ngom ginnaaw jaay doole bi nga xam nee na moom la ko kii di Ousmane Sonko bëgg a jaay doole, moom du ko nangu parce que kii di Ousmane Sonko jaay doole rek la nekkee ci Sénégal. Kii di Assane Diouf daal pare na pour képp koo xam ne Ousmane Sonko daa war a dal ci kawam rek, bala ngaa dal ci kawam dal ci kaw Assane Diouf. Kon abonné, like tey partagé, ñu digtal la ko te ñëwaat.
Dañu gis tey ay circulaire yuy daw ñuy wax ne kii di Farba Ngom, maanaam justice daf koy topp, ne procureur moom moo sàkku ci ministre de la justice, mu sàkku ci Assemblée nationale pour ñu dindi immunité parlementaire am. Mu nekk dëgg ak mu nekk mu bañ a nekk dëgg, loolu mooy débat bi ñuy bëgg di yóbbu Sénégalais yi chaque jour. Parce que bu ngeen fàttalikoo, am na lu fi kii di premier ministre bu Sénégal waxoon jëmale ko ci Farba Ngom. Te Sénégal.
Mais lenn mun naa leen ko wax, lenn mun naa leen ko wax. Dégg naa am na benn waay buy wër tout le département, yor ay mallette d'argent, di joxe ay 50 millions ak ay 80 millions. Benn garantie laa leen mun a jox, mooy ce sera la dernière élection au Sénégal bu muy génnee sax naan day nekk candidat, à fortiori mu yor xaalis naan da koy justifier. C'est la dernière.
Kon dégg ngeen ko, kii wax lii moom du ministre de la justice, du procureur, du juge, du dara, ba war a taxaw moom fii ci Sénégal di wax ku ñu war a jàpp ak ku ñu warta jàpp. Mais nag bu leen dara bett, parce que waa ji moo taxawoon fële ci déclaration de Rufisque ne procureur de la République, astafurlah, ministre de la justice ak ministre de l'intérieur nekkuñu ay nit yoo xamante ni ñoom dañ fee nekk pour institution yi, mais dañ fi nekk pour politique. Moom bu leen waxee ñu jàpp, dañoo war a jàpp, bu leen waxee ñu bàyyi, dañoo war a bàyyi. Te loolu lu ci nekk am na misaal. Moo tax Sénégal yéenay delloo ci seen xel yi rek. Mais man sama kàddu soriwul. Kii di woote ne moom dafa am benn arrogance boo xamante ni moom daf ko war a imposer Sénégalais yi. Nee leen ko ñun faalewuñu ndeyam, faalewuñu baayam, parce que ndeyam moomul réew mi, baayam moomul réew mi. Dégg ngeen li may wax? Te bis buñ ci eggee dina xam ne lépp dëgg la. Farba Ngom, Farba Ngom, man la Assane Diouf, man maa ngi sa ginnaaw. Li tax ma nekk sa ginnaaw pour wan ko ne ko moom du moom mooy procureur, du moom mooy juge. Ba keroog juge di jël ndogal ne yow dangaa def lu dëppoowul ci yoon, man Assane Diouf maa ngi sa ginnaaw. Parce que Sénégal gii ndeyu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko, te moom moomu di wax ndeyam moomul réew mi, baayam moomul réew mi. Dama ne Farba gat sa gat sa, Farba Ngom gat sa gat sa, buñ ci eggee, parce que fii mooy Sénégal. Faale wuñu institution Macky Sall, faale wuñu justice su Macky Sall. Procureur yi ay procureur u Macky Sall lañ. Général Moussa Fall Macky Sall la fi nekkal. Fàttaliku leen, fàttaliku leen, fii kenn duñu yab. Farba, doxal fu la neex, demal fu la neex, waxeel fu mu la neexee, heure bu mu la neexee, ba keroog ñuy egg ci Justice bu équitable nag taxaw ne la yow dangaa def nangam ak nangam, parce que le revanche des ratés mooy ñi nga xamante ni sàcc nañu nëbb ci ay turu jàmbur, sàcc nañu nëbb ci seen benn côté njaboot, wëlbatiku bëgg ku am dara ci Sénégal rek ñu ne dangaa sàcc, te ñun duñ leen ci bàyyi, parce que opérateur économique yi nekk ci réew mi ñépp nag, ñépp nag laa wax. Tey Xaadim Ba mi ngi ci kaso bi, tey Samuel Sarr mi ngi ci kaso bi, suba kan ak kan ak kan, te duñ leen ci bàyyi. Barke Seydina Mohamed duñ la ci bàyyi, parce que yow moomoo réew mi, sa ndey moomul réew mi, sa baay moomul réew mi. Ba pare xolal, bul fàtte gatsa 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 gatsa. Jeunesse sénégalaise, falu leen woon nguur pour muy ñëw di traquer ay nit yoo xamante ni wallahi billahi amaluñ leen benn njariñ. Fàttaliku leen les 6 000 wala 4 000 milliards de Karim Wade, ba léegi laalu leen 1 million. Fàttaliku leen suñu yaay Aïda Ndiongue, ba léegi laalu leen 1 million. Fàttaliku leen Khalifa Ababacar Sall, ba léegi laalu leen 1 million. Le revanche des ratés bëgg a delloo Sénégal ginnaaw. Yeewu leen, yeewu leen, bu leen nangu ñuy jël seeni institution ak seen doole ak seen nguur di ko fayoo xeex. Sénégal ñun dañuy dund de, dañuy fekke. Te missionnaire bi, le président des revanciers des ratés, ba léegi ci mission la nekk. Siège bi Joomaay toog rek moo ko xañ jàmm. Moo tax delloo siwaat leen seen xel yi, te ñun liggéey Sénégal moo ñu intéressé, leneen intéressé wuñu. Ki leen waxoon ne pétrole beeg gaz bi jaay nañ ko, moom moo xëy dem fële ci Mauritanie. Fàttaliku leen, fen plus fen égal fen multiplié par fen égal fen. Te duñ leen ci bàyyi, wallahi duñ leen ci bàyyi. Li ma wax rek, Farba Ngom, le Sénégal restera le Sénégal. Comme moom moo waxoon ñuy dégg, ah, te dara mayu ko moom pour muy wax. Ba pare sénégalais yi continuer, xam nga, mel ne ñu feebar. Man feebaruma Farba, parce que bu sénégalais yi du wéroon dëgg, balaa ñu ñëw wax ay problème mu 125 milliards, ana 1000 milliards yi? 1000 milliards, ñaata 125 milliards moo ciy génn Sénégal? Boobu moo waroon nekk premier dossier, mais ay fen la. Ana 29 milliards Mame Mbaye Niang plus 94 milliards, muy ñaata? Muy ñaata Sénégal? Ana 6000 milliards Aline Sall ya? Tey moom moo dem Mauritanie. Lu tax laajul waa Mauritanie naka la pétrole beeg gaz bi, wala Aline suñu 400 000 yi naka la demee? Aline a ngi dox ba léegi te day continuer di dox, parce que fii mooy Sénégal. Yeewu leen, dundal seen xel yi, parce que réew mi ndeyu kenn moomu ko, bàyyu kenn moomu ko. Wasalaam, yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen askanu Sénégal.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, muy lu doy waar ci diggante Farba Ngom, coow li nga xam ne juddu na fan yi, ñu naan dafa mel ni dafa am ay millions yum sàcc wala sàcc ko. Nga xam nag moo di Assane Diouf moom nee na dëgg la wala du dëgg, moom xamu ci dara. Moom li mu xam mooy kii nga xamante ne nii mooy Farba Ngom, képp koo xam da nga bëgg a dal ci kawam, da ngay dal ci kawam moom mi, parce que da koy jàppale bu baax a baax a baax, di wax ni kat kii di Farba Ngom mënu ci moom dara te du ko man ci moom, parce que gis nañ ni mi ngi jaay doole, parce que bëri na ñoo xam ne fi ñu toll nii mi ngi leen di tëj te dara waralu ko lu dul gat sa gat sa. Ñëwaat naan ñun ci problème mu Karim Wade mi nga xam ne ni ko laay waa Macky Sall doon def. Kon dafa jàpp ne ni Macky Sall daan def ak bu état bii di def daanaka benn la, jaay doole rek lañ bëgg a def fi ñu toll nii ngir bëgg a continuer li nga xamante ne nii mooy li am, parce que instant yi buñ bëggee tëb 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 rek ni kii di Farba Ngom dafa amoon lu mu yoreel état, te nee na musta yoreel dara li nga xamante ne ni moo di état, parce que Farba Ngom dafa daan liggéey, ñu bu ko xëy xëy rek tuumaal ko, bu ko jàpp ni yóbbu ko, te presque yoon woowu ci lañ jëm. Léegi nag ki nga xam ne di Assane Diouf moom nee na duñ ko nangu, parce que kii di Ousmane Sonko waxoon na fi ni pétrole bi Alioune Sall ak yooyu ñoom ñoo naan li nga xam ne moo di li nga xam mooy pétrole bi. Tey jii nag nee na gis na bi nga xam mooy Ousmane Sonko dem fële ca Mauritanie pour di fu nekk fa di lijjanti ay affaire pétrole. Lan moo tax laaju leen lan la ci Alioune Sall jël ak yooyu? Mu nekk loo xamante ne nii nag lu fi jaaroon la. Kii di Assane nag moom ba léegi ni mi ngi continuer di attaquer ki nga xamante ne nii moo di président Ousmane Sonko. Mu nekk koo xamante ne nii nag à chaque fois day continuer di dégg di daal ci kaw ki nga xamante ne nii mooy kii di Ousmane Sonko, parce que dafa jàpp ni dafa war askan wi, lépp loo xam jugoon na ko askan wi ak li muy doxal tey jii dara bokku ci. Mu nekk nag loo xamante ne nii lu doy waar. Ki nga xamante ne nii nag moo di Ousmane Sonko nag nee na fayantoo gi nga xam moom la bëgg a indi ci réew mi nekkul loo xamante ne nii moom la waa réew mi doon xaar. Est-ce que li as yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko di def nii fayantoo la wala du fayantoo, dinañ ci xam dara. Li ñu xam daal mooy kii di Ousmane Sonko gis nañ ko mu dem ca Mauritanie commencé fay def ay tournéem, gis nañ fa ñu bëri génn ko di ko tertu. Mu nekk loo xamante ne nii tamit est-ce que noonu la woon wala dafa dem seeti li nga xam ne moo di ay militant wala réew mi moo ko tax a jóg, parce que ñun Sénégal nag dafa mel ni bu mbaay moo ñu xaw a tardeel. Mu nekk loo xamante ne nii nag dañ see war a taxaw fi ñu toll nii. Ki nga xam ne moo di réew mi moo jot pour ñu defar ko, jot na sëkk fi ñu toll nii, tañ bàyyi affaire yi bu mbaay yeeg kumbaay yi. Ki nga xam nag moo di Assane moom chaque jour mi ngi ñëw di gën di incité ci ni nga xam ne noonu lañ def ki nga xam moo di Khalifa Sall ak ki nga xamante ne nii moo di Aïda Ndiongue. Loolu lépp ci jamonoy Macky Sall la, yu jàpp leen tëj leen ci kaso bi tëgg ni te nee na génne wuñu benn di 1 million sax génne wuñ ko teg ko ci table bi. Tey jii dañoo xëy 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 bàyyiwaat leen. Mu nekk nag loo xamante ne nii politique Sénégal moom musta changé, ndax état bi ñi ñuy jàpp dinañ génne dara wala duñ génne dara, dinañ si xam dara. Li ñu xam daal mooy politiciens yi moom lépp luñ xes ba yóbbu indi laal leen ko du jafe de, indi na jafe de, mooy boo nga tëj leen ci kaso bi 100 ans, mais pour ñu génnee la benn dërëm di la ko tegal ci table bi du nekk loo xamante ne ni luy yomb la. Ndax dina yomb wala du yomb ak état bi nga xamante ne nii dañoo bëgg a jubbanti ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci nguuru Macky Sall, ndax dina yomb wala du yomb, wala dinañ jàpp ministre yëpp ñu tëj leen, dinañ ci xam dara. Essentiel moom Sénégal ko yaakaar ni yaa ko moom rek dangay nax sa bopp. Sénégal ñëpp la te kenn ëppalewu ci kenn. Nañ fexe ba lépp daal ñu teg ko ci yoon ba bu ëllëgee kenn bañ see am benn problème, parce que tamit ñoom it dañuy wàcc te ñeneen dañuy ñëw, te nii ñu leen def mën nañ leen koo def. Réew mi nekk fi néewum fayantoo, képp ku yor pouvoir fekk ndiggu ñi nga fi toog kon di leen wax abonné leen tey like tey partagé.